Dikkati naa. Réewum Sénégal day mooy réew moo xam ne fi mu ne ñu ngi focus ci wàllu politique. Tribune yéen kaay ne ma boobu Samba boo yaa ngi naxasal réew mi di def maar day taali. Yéen kaay bi dee média bi ne ma xoolal lii rek, 50 million ci sunu koppar ci faux billet nag moom la ñu saisir ca diwaanu Thiès. Ñett ñoo xam ne nee ñu dañ ko doon bëgg a wecciku, bokk na ci ñoom ab Gambien, daal dinañ koy teg loxo. Mbir maa nga amee ca digg Thiès, di mafia boo xam ni maar day taali suppi ko xaalis bu baaxul lañ nar ci réew mi. Tax ba professeur Amsatou Sow Sidibé ci Walf Quotidien naan dama leen bëgg a xamal nag yoon wi nga xam ne moom la ñu war a jaar ngir Sénégal daal di jub. Fi mu ne daal réew mi daal dinay dëng, moo raw zigzag. Libération yéeni kay naan kon professeur may ma ma ñëw, dëng teg réew mi day foofa natt weesu na ko. Xoolal ma coow lii nga xam ne mbëggee la ko jur, mu mujjee ci ay fuite épreuve ca université Alioune Diop bu Bambey. Benn agent boo xam ne ma ngi ci administration bi moo andi nag scandale ba ci UFR économie ak management ak ingénierie juridique ba nekk ca université ba, ngir daal moom waa ji mu wane mbëggeelam ci étudiante bi sant Njaay, nga xam ne jéem na koo am ba sonn, Njaay mii bañ. Waa ji kan daf koo jébbal épreuve examen yi. Xale bu jigéen bi Njaay jël épreuve yi daal di koy partagé ak ay xaritam. Gannaaw ba ñu xamee mbir mi, moom agent bu administration bi sant kan dañu koo daal di porter plainte, mu daal di ni ñàllet daal di daw. Bés bi le jour naan kon xoolal réseau chinois bi nga xam ne dañ doon nax nit ñi nag ci internet bi. DC moo fexe ba daal di leen di teg loxo. Lu toll ci 1800 ci ay victime, ñu daal di leen di lekkee lu toll 4 ci ay milliards, lu toll ci 912 carte SIM ci Sénégal, bu Côte d'Ivoire, bu Mali, bu Cameroun. Ñu ne ko nii EFPC la tuddoo, doon fexele nag nit ñi ñu daal di investir, waaye investissement ba ndekete lekk seen xaalis lañ ci jublu woon. Ci benn appartement ci Ngor la ñu jàpp juróom ci chinois. Fi mu ne nag ñi ngi ca garde à vue. Xaalis ba yéen kaay ne ma ci transfert lañ ko doon jaarale. Yooyu les transferts, Le Quotidien ne ma fi mu ne daal ñoom la ñu tegu gët. ARTP bëgg nag nuñ leen régulariser, ndax fi mu ne nag ñi ngi dunduloo askan wi jaxaan na ma goo xam ni maar day taali. L'Observateur naan kon demal ba Matam, benn menuisier moo fa jël xale bu jigéen bu am 13 at, daal di koy takk-takk yu metti, daal di koy sàkku. Ca Ndar Géej, benn waajoo xam ni 64 at la am, daal di violé ab xale bu jigéen bu am 9 at. Fi mu ne 10 atu kaso lañ ko daal di daan. Ca Fass Mbaaw, ñaari xale yoo xam ne diggante 3 at jàpp 5 at la ñu am, ñoo daal di faatu. Benn tuyau béton moo leen faat ci anam mu méttee métti. Ca Kébémer, jàngalekat bi daal di jël ay photo yoo xam ne élève am daf ni ca dung, daal di koy partagé, takk der yi daal di koy teg loxo. Professeur Amsatou Sow Sidibé ci Walf naan soppi doxalin rek de, am na yoon woo xam ne buñ ca jaar Sénégal daal di jëm kanam, nan ca jaar. Professeur naan fi mu ne réew mi mi ngi ci yoon woo xam ne buñ ca toppee jublu ca rek, réew mi daal mooy daal di kalaate yàqu, jikko yi yàqu na, fanu jëm baaxul. Sénégal nañu xoolaat doxalin wi. Amsatou Sow Sidibé koy wax. L'Observateur naan kon xanaa xamoo coowal cocktail molotov yi, professeur am nay élément yu bees ci l'enquête bi, ay waxtaan ci téléphone yoo xam ne guddi la doon am, ay weccante xaalis yoo xam ne dugal na Ndeye Awa Diop 4 millions ci sunuy koppar, cellule yi joxe ko ngir jëndum essence bi, fumigène yi ak yeneen produits yi nga xam ne mooy togg cocktail wa. Ay responsable yu parti bi doon financer cellule yi ñu koy jébbalaat ñu doon def cocktail yi. Moom soxna si nag daal dinay weddi lépp, nee na lépp ci taqee la ak i tuuma, deful dara. Bés bi le jour naan man kuréel gi nga xam ne mooy saytu ña nga xam ne amuñu liberté ci réew mi, ña ngay naqarlu bu baax a baax takk der yi nag li ñuy teg fi mu ne prisonniers yi nga xam ne ñoo nekk diggante Ndakaaru ak Ziguinchor. Maltraitance boo xam ni maar day taali, metti na, jéggi na dayoo. Ña ngi leen di dundaloo jaxan na ma fii ci réew mi. Laas naan maan moo taxit 257 ci détenu yoo xam ne Pastef la ñu bokk, ñu ngi ci grève de la faim. Vox Populi naan mauvais traitement la ñuy naqarlu, ñàkk leen atte la ñuy naqarlu, métit goo xam ne ñu ngi koy dund ci kaso yi la ñuy daal di naqarlu, ndax rek seen féete ci wàllu politique. Yéene kaay bi naan maan coow la jeexagul de. Moom Ousmane Sonko nag fas ta yéene ñëw ci atteem baag Mame Mbaye Niang. Soit naan kon désobéissance la acte 2. En tout cas Ousmane Sonko ca bés boobee dafa woote na ab ndaje ca Ziguinchor ci conseil municipal, te Ousmane Sonko moo koy jiite narta ñëw. Yéene kaay bi naan maan waxtu woo waa yeewee ngay wetti naan bu leen sàll ngaari lam tooro dugal ci benn xeex, jël ay photo daal di koy partagé, wax ni yeewi dañoo tàqalikoo, andi coow la. Walf Quotidien naan maan en tout cas ña nga xam ne ànd nañ ca dialogue ba ak ña ca àndul ñoo def guerre des mots. Fi mu ne yeewi di minimiser dialogue bi. Thierno Alassane Sall naan dew ma. Abdou Karim Fofana, porte parole bu gouvernement gi, naan leen dialogue bokkut ak dil, bokkut ak nag lëngoo mbagg, waxtaanee réew mi la. May mun a buso ci Le Regard yéene kaay naan bu leen kenn ndax de fi mu ne président Macky Sall ci dialogue am bii tas tasar Yewwi Askan Wi la ci jublu. Déthié Fall ma naan demul ca dialogue ba ci Tribune yéene kaay naan fi mu ne daal mënuñoo xam 10 weer dese la nga bëgg woon nit ñi nag ci dialogue boo xam ne yow bokkoo ci élection.
Yow dañ ne la doo tëggi élection. Décce naan kon Sall xamal luñ la waxul. Booba Direct News ma ngi may xamal ne calebasse communale daal dinañ koy taxawal. PJFDR moo ko daal di taxawal. Projet la boo xam ne day jàppale président Macky Sall ci luñ duppee entrepreneuriat féminin, waaye tam soxna yi demal seen cëggal guy. Mun sukkandikoo ci njiit la maam Ami Top, dañuy tàggat jeunesse féminine nationale bi, daal di leen di wër ndomb, jébbal leen ay financement, ànd ak moom ba ñu mën a demal seen cëggal guy. Lii tax na nag ba militant yi war a xool ci fas yéene àndal Sall mu daal di doxal am ñaareelu quinquennat. Jean Pierre Lumba Mbassi, secrétaire général Séglu Afrique, naan soxna yi daal loo leen di mënti waxali lu jëm ci économie sociale solidaire bi, 100 boo jël 80 yi ñooma. Dakar Times naan man waxtu woow ca diwaanu Kaolack nee ñu lu fa lëj sëriñ buuba gestion boo xam ne bon na maar day taali, ay virement crédit yoo xam ne toll na ci 1 milliard ñu jiñ ko sëriñ bu ba ñu ko falee ak tey. Yéen kaay bi naan man coow tàqali koowul ak mairie boobee. Léegi nag waxu milliard bu nuy luubal moo fa daal di am. Le Point yéen kaay naan man kaay ma xamala nag royukaay wi ci réew mi weesuwul Touba ca kanam. 7 at lan fi def, 7 milliards ñu daal di koy teg ci table bi. Histoire jaayante goo xam ni maa la koy nittali. Le Point yéen kaay naan man dañoo daal di inventé waat économie, fexe ba ku nekk jëfum jaayante, dugal sa loxo ci koom gi, am ci yàlla waaye tam am ci jëmale kanam. Ñu fexe ba tabaxaat Touba, defaraat ko, soppi xar kanamu Touba bi nga xam ne 2 million doomu aadama dañ fay yeewoo, soppi xar kanamu dëkku Bamba bi nga xam ne bëggoon na ko wax ko ci Matlabul Fawzeyni. Touba ca kanam defar fi ay tali, defar fi ay poste de santé, jaare ko nag ci ay teen yoo xam ne gasal nañ ko askan wi, waaye tam yeneen réalisation yi am solo yoo xam ne lépp ci wàllu jaayante lañ ko amal, te askan wi ci boppam ñoo ko cotiser seen bopp. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm.
Ci noonee nag ñu gis ne kon gaynde Sénégal yi am nañ taxawaay gu mucc ayib. Ci noonee ñu ànd ci ak kii di Soxna Fall.
Lionceaux U17 yu Sénégal yi defaat nañu ko làpp yu metti lañu làpp Somalie 3-0. Lii nag mooy carton plein gannaaw ndam lañu amoon ci kanamu Congo seen match bu njëkk. Dañu ko dabaliwaat bi ñuy janoo ak pays hôte bi di Algérie. Gaynde yu Sénégal yu ndaw yi di dëggal seen bopp ci ñetteelu bëccëg bi seen diggante ak Somalie. Équipe nationale bu pays de la Teranga bi di gën a defar ay statistiques am. Ñaari but ci match bi nag ci première période bi lañ ko dugal laata ñuy jeexal ak ñetteelu but bi ci penalty yi. Sayed Mohamed Abdi moo dugal but bu njëkk bi contre son camp la gannaaw ba nu jongantee 8 simili dongo. Gannaaw gi Amara Diouf daal di dugalaat ñaareelu but bi. Bii sax mooy ñetteelu buyoom ci bile compétition. But bi nga xam ne moo yokk ndam ak Sénégal yi mi ngi ñëw ci 88e minute bi. Yaya Diémé moo fa jaar ci ab penalty. Sénégal nekk leaderu groupe am, am juróom-ñeent ci ay poñ, ne coow ca kaw groupe A bi gannaaw qualification am ci quart de finale yi bi ñu jongante ñaareelu bëccëg yi ba noppi. Lionceaux yu Sénégal yi lee dugal juróom-ñaar ci ay but te encaissé wuñu benn. Kon ba fii ñoo yor meilleure défense ak meilleure attaque. Somalie moom mën na jóge Algérie ak benn point kese bi mu am ci ñetti jongante yim jot a amal.
Jaajëf Soxna Fall. Ni ki sànqoon jotoon nañ teewlu nag kàdduk kii di Abdoul Aziz Fall mi nga xam ne moom lañ tàbb nag homme du match, ak Serigne Sali Diaw ma leen tàggat. Ñoom nag seen mébét mooy continuer ci lancé bi ñu nekk, ndaxte Sénégal ba fii kon jàppe moom nekkuñ sax favori lañ jàpp, waaye nag en tout cas li ñu wane nag commencé na firndeel ni Sénégal bokk na kon ci favori bi le CAN. Te nag beneen objectif bi bokk na ci gagné quart de finale gi, dem ci demi finale gi leen di permettre kon ñu mën a qualifier ci Coupe du monde boobu le catégorie. Sénégal kon moo jël na ko pay ci groupe A bi mu nekkoon, am nag 9 points, topp ci Algérie deuxième 4 points. Algérie démb dafa def match nul, un but partout ci digganteem ak kon ñii di waa Congo. Jàppal ne kon Somalie ak Congo ñu ngi éliminé. Poule B bi nag tey la ñuy amal seen bëccëg bu mujj, muy troisième journée bi, 19h Zambie ak Maroc bi nga xam ne qualifié na ba noppi la. Afrique du Sud dina ci laale ak ñii di waa Nigéria.
Ligue 1 sénégalais la ñuy waxtaanee, ndax nag tey jii derby dafa am. Derby Mbour waa la ñu ko tuddee. Jàmbaar dana jàkkaarloo Stade de Mbour.
Waaw, muy 20e journée bi ñu fas yéene ko door tey jëlee ak ñaari jongante. Bokk na ci nag, comme ni ñu ko waxee, derby bu Petite Côte bi fas yéene dox kon ci Jàmbaar bu Saly, am nag ñaari poñ, fanweeru nekk si ñaareelu place bi, am 35 poñ, mooy dalal kon Stade de Mbour, 11e, 21 points. 16h30 la foofu ci stade Fodé Wade nekk ci diwaanu Saly. Ci boobule waxtu ci stade Amadou Barry, Dakar Sacré-Cœur dina fa laale ak ñi di waa Jaraaf bu Ndakaaru. Ñu fas yéene kon wéyal ni ki démb, ni ki ëllëg kon ci dimanche gi. Leader bi di Génération Foot, 35 points, dina dalal AS Douane 16h foofu ci stade Djibril Diagne. Guédiawaye FC, troisième, 32 points, dafay dem ca Thiès ngir fas yéene fa laale ak lanterne rouge bi di CNEPS Excellence bu Thiès. Ci boobule waxtu kon ci la Casa Sport tamit nekk ci quatrième place bi, tolloo ki poñ ak Guédiawaye, 32 points.
Di kon dalal di déplacé wu kon foofu ci Alassane Djigo, fas yéene ci laale ak AS Pikine, huitième, 26 points. Yeneen jongante yi bokk na ci US Gorée Sonacos bu Diourbel. Linguère bu Saint-Louis moom dina laale ak ñi di waa Teungueth FC. Démb sax lañ doon amal lu soxal nag tirage au sort quart de finale coupe de la ligue. Teungueth FC ak Demba Diop la. Casa Sports dina ci laale ak Walidane. Stade de Mbour, Port autonome bu Ndakaaru, Ndiambour ak Jaraaf bu Ndakaaru la. Tirage bi nag ñoo ngi ko amal kon ca siège Ligue Pro bi ci teewaayu directeur exécutif bu ligue bi di Amsatou Fall.
Gannaaw football bi, ñu waxtaanee volleyball, ndax na ñu ngi ci wàccaayu championnat des clubs yi. Xam ngeen ne kon saltige bu Tëngéej dafa war a bokk te ñu ngi ci wàccaay li ñoom.
Waaw, wàccaay gu am solo sax. Waxtu wi kon si la nag saltige bu Tëngéej nekk, waaye nag lu ci ñuul rek mooy lu soxal nag wàllum budget bi xaw naa nag desandi lu bëri sax, ba tax na kon ñuy sàkku rek autorités yi nga xam ne ñoo ngi ca gox ba ak bonne volonté yi ñu nag gën leen a dooleel ngir nag saltige mi le am nag teewaay gu mucc ayib ci boobule compétition, ndaxte tey jii booy xool équipe bu saltige am na ay nag joueuses yu am solo yu ci nekk, te compétition bi dinañ ko door ni kii le 13 mai. Ci leeral ñu dem ci doon Tëngéej fekk fa Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Équipe bu jigéen ñi bu volleyball bu saltige bu Tëngéej, ñoom ñu ngi ci waajal yi ci li soxal seen ñaareelu participation ci compétition africaine bu club champion yi. Seeni entraîneur di biral kàddu yi dalal.
Kon comme ni ma ko waxee, 8 at ak ñu ngi waajal loolu. Boo ko gisee, maanaam dañu bëgg a sargal maanaam fa Kora Fall, maanaam yàlla na même si yàlla Kora Fall, yàlla na ko yàlla yërëm, ndax 2015 bi ñuy yóbbu Afrique moom xamoon nañ ni parewuñu te wax nañ ko ko, te buñ ko waxee dafa ne da ngeen di dem. Donc loolu c'était pour nous faire plaisir. Ba ma fa jógee en 2015 si laa commencé di préparer lii, bëggoon naa mu fekk ko fi nag.
Na yëpp ñu ngi koy waajal comme liggéey bi ñun ñaar dañ ko xaajoo. Mais dans l'ensemble, on est prêt pour relever le.
Ni mel la ñu nommeeku ca ñi nga xam ne ñoo di joueurs yi. Aïssatou Ndoye moom mooy capitaine bu équipe bi.
Dernière ligne droite bi, instant bi ñu ngi concentré bu baax ci entraînement yi, concentré aussi ci compétition bi, bàyyi xel li ñuy xaar bu baax foofu.
Compétition yi di amee fële ci réewum Tunisie, waaye ba nii dirigeant yu saltige ñoom am jafe-jafe ci boucler li nga xam ne moo di seen budget de participation.
Si ay ticket de voyage, mairie ville bi jël na en charge laneen loo xam ne tamit lu compliqué woon ba defe naa incha Allah. Donc ñoom ñoo war a taxaw, ñëpp jàpp si.
Tournoi bi di tàmbali 13 ci weeru mai bi, dirigeant yu saltige di xaar yàkkamti ko lool ay jëf yu leen mën a may ñu teg joueurs yi ci condition yu mucc ayib.
Cheikh Ahmed Tidiane Seck, kon nag na autorité yu Tëngéej ci Mambay kon ci interpellé par rapport ak situation bi nga xam ne kon foofu la nag saltige nekk, ngir nag ñu mën a teewal bu baax a baax Sénégal ak ville bu Tëngéej ci yooyu les compétitions. Ñu jeexalee ko ak nag lu soxal wàllum basketball ak final coupe Saint-Michel ci wàllum nag góor ñi. Tey la ñu koy amal ci ngoon 18h foofu ci stadium bu Marius Ndiaye, fas yéene kon dox ci diggante AS Ville bu Ndakaaru ak ñii di waa AS Douane le maire. Kon fii la ñu ndar kepp di soxla xibaaru tàggat yaram. Jaajëf.
Borom jam City Dugar, bon week-end.
Waaw, bon week-end à vous, incha Allah.
Bàyyi la nga waajal week-end bi.